Mi ngi giñ te jarul woon muy giñ. Ci bis mi dinaa tuub ci Yàlla te astaghfirullah ci Yàlla lu ëpp 70 fois. Kon mbokk jullit yi, ñun ñaata yoon noonu war a wax astaghfirullah? Déglu leen njëriñu astaghfirullah ci histoire imaamu Ahmed binu Hanbal bi. Imaamu Ahmed binu Hanbal da doon tukki benn guddi. Voyage bi metti na, guddi na, lëndëm na, sori na, sedd na, ànd na ak ngelaw. Mu ñëw ba ci benn jàkk, mu dugg julli ñaari rakk. Allahu aalam lu mu fa julli ci ay rakk. Mu pare tëdd bëgg forbët. Noonu mu tëddee, gardien jàkk ji fekk fa, ne ko: góor gi, jàkk ji kenn du ci fanaan, jullil nga génn. Waaye moom nag waxu ko man la imaamu Ahmed, déedéet, ndax ñoom daan woon mbuboo seen tur. Mu ni ko: sarax ma rek ma fanaan ba suba damay dem. Waa ji ne ko: déedéet, fii kenn du fanaan, génnal. Mu génn tëdd ci buntu jàkk ji. Naka noonu waa ji delluwaat fekk mi ngi tëdd ci buntu jàkk ji. Mu ni ko: buntu jàkk ji kenn du ci tëdd. Mu xiic xëcc ko, diri ko ba ci diggu yoon bi, sànni ko fa dem. Noonu imaamu Ahmed tëddee ci yoon bi, benn xabaas romb ko fa, benn defarkatu mburu, maanaam benn boulanger, ne ko: yaay cheikh, looy tëdd ci yoon bi? Mu ni ko: ah, man de man aw ma fi njaatige, moo tax ma tëdd ci yoon bi nii. Waa ji nag, xabaas bi da doon defar mburu ay xaaju guddi, bu ko defee bu fajar bi day xar fekk mu pare commencé jaay mburoom. Mu ni ko: ah, man de man wax dëgg nax Yàlla mën naa la yóbbee fi may defaree mburu, mën naa la fa yóbbu, bu ko defee bu subaa nga dem nga wut wala nga continuer sa yoon. Imaamu Ahmed ànd ak waa ji. Waa ji commencé defar mburoom, imaamu Ahmed mi ngi tëdd. Place bi nugg na, neex na. Naka noonu imaamu Ahmed noonu mu tëddee mi ngi xool waa ji rek. Waa jaa ngi defar mburu mi, wante li yéeme ci histoire bi, mburu bu muy defar day nekk di ci wax astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mburu bu muy defar yëpp mi ngi ciy tudd Yàlla di wax astaghfirullah. Affaire bi yéem imaamu Ahmed. Imaamu Ahmed laaj ko: waa góor gi, bi mu sànq ba léegi yaa ngi astaghfirullah, loo gis ci astaghfirullah ak loo ci am? Waa ji ne ko: yaa cheikh, astaghfirullah bi ma ko commencé def yàgg na, te musuma ñaan Yàlla dara te mayuma ko, lu dul benn du'a kese laa musa ñaan Yàlla nangoogu ko. Imaamu Ahmed ne ko: lan mooy du'a boobu? Mu ne ko: lu lépp lépp lu ma mës a ñaan Yàlla nangul na ma ko ba mu des benn du'a. Mu ni ko: du'a boobu lan la? Mu ni ko: du'a boobu mooy maa ngi ñaan Yàlla saa su ne, yow Yàlla, balaa may dee Yàlla nag ma wane lekk imaamu Ahmed. Allahu akbar. Imaamu Ahmed ne ko: allahu akbar, maa ngi nii, man la imaamu Ahmed, te wallahi xaw ma sax la moo ma indi fii. Imaamu Ahmed moo ñëw ba ci bërëbu waa ji. Allahu akbar. Mbokk jullit yi, gis ngeen astaghfirullah. Ñun nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf nu bàyyi ak ay xéewal, mais xamuñu valeuru xéewal yi. Sunu jamono ji, problème boo njëkk am, tiis boo njëkk am, naqar boo njëkk am, li ngay njëkk def mooy woo sa mbokk. Boo amee problème circulation, problème permis, nekk ci goudron bi, li ngay njëkk def woo sa mbokk colonel wala woo sa xaritu gendarme, loolu ngay njëkk def. Boo amee problème mu sëy, problème mu alal, problème lu nekk, sa mbokk ngay woo, sa xarit. Boo demee nag ba sottiwul, ba nga sonn, ndeysaan, léegi nag nga ni cey, ah, gannaaw ba demee ni nii, na nga ko bàyyi ci loxo Yàlla. Wallaay yaa ñàkk jom. Foofu nga waroon njëkkee. Dañuy dem ba suñu yëf yëpp wow koŋ dëgër, ñu ni ah, léegi gannaaw ba demee ni nii, na nga ko bàyyi ci loxo Yàlla. Déedéet, lépp lu nit di def Yàlla lay njëkk ñaan, jalla jalaalu wa azza kamaalu. Boo leen bëggee nag seeni duaa di gaaw, seeni bakkaar di fomp, jàpp leen astaghfirullah, jàpp leen astaghfirullah. Audio bi nag ku ko partagé e sa bopp rek nga ko defal, ndax ni mu leen ko yàggee waxee rek, man dalla ala xayrin falahu mislu ajli failihi. Képp ku wane mbaax mbaa nga def mbaax, li nu fay kooku moom lu lay fay. Boo ko partagé fukki nit, ñu partagé ko yeneen fukki nit, fukki nit partagé ko yeneen fukki nit, tuyaaba boobu yëpp yow nu koy bindal. Allahu akbar. Kenn waxuloo nag boo ko partagé di nga am miracle, di nga gis miracle, di nga gis nangam. Non, diggunu kenn dara. Ku bëgg a partagé baax na, ku bëggul jazakumullahu xeyran. Wante li leen di ñaan mooy saxoo leen astaghfirullah, astaghfirullah,